Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la ñu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la ñu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, Jandal Mara ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay,
sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu wóolooy. Ki moo bëgg ndaw ñi, ki moo fonk mag ñi, ki moo bëgg ndaw ñi, ki moo fonk mag ñi, ñun yaa ñu doy.
Maaleykum yéen waa Fass Boye beneen yoon. Mu mel ni ki rek maa ngi wax ci turu mouvement Taxawu Fass Boye avec Moustapha Gaye, mouvement bi nga xam ne nii ñi ànd ak moom ñëpp ay gor lanu, ay géer lanu, ay gararar lanu. Xaalis jëndu leen, dara jëndu leen lu dul fonk seeni liggéey, respecté li nga xamante ni nii moom mooy seen dignité. Mu mel ni ki rek damay barasti ko foofu rek pour Remercier délégation bi nga xamante ni nii ñoo ànd ak monsieur le maire. Ñu commencé ci délégation Daaru Xuddoos, mu ambaale li nga xamante nii mooy Kër Mor Fall, ambaale li nga xamante nii moom mooy Madina Fall ak yeneen ya sa aju yëpp. Waaye tamit noonu la ñuy remercier tamit délégation bi nga xamante nii moo jóge Joga Daaru Fall, ki nga xamante nii Saliou Gueye jiite leen. Waaye tamit noonu la ñuy remercier délégation bi nga xamante ni nii moo jóge Mbetet 1, Mbetet 2, ka nga xamante nii moo leen jiite mooy Moussa. Waaye tamit di remercier ñi nga xamante ni nii mooy waa Kër gu mag, waa Jogo ak ki nga xamante ni mooy waa Cinca ak waa Teeni Naar ak lépp. Waaye tamit noonu la ñuy remercier délégation bi nga xamante ni moo jóge ci littoral bi, ki nga xamante ni moo leen jiite mooy Amadou Moussa. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di dalal, di leen wax naan leen soyons les bienvenus. Ñëw ngeen fi ngeen xamante ni moom ngay war a ñëw, muy doon dëkk boo xamante ni dëkku liggéey la, waaye dëkku teranga la. Waaye tamit ma am lu may wax ak monsieur le maire Habib Fall mii rek, ni ko Moustapha Gueye mii nga àndal tey doon na koo xamante ni gor la, géer la, homme de principe la, homme de principe la. Dara jëndu ko, mu doon koo xamante ni ñàkk a jariñu moom la gëm. Habib Fall mii nga xamante ni nag moom la àndal di monsieur le maire, ñu leen di ñaanal incha Allah le 23 Yàlla na nu gagné mairie bi. Waaye Habib Fall, ànd nga gor, ànd nga géer, ànd nga gararar. Waaye beneen bi ci des, monsieur le maire, ñuy ñaan rek bu Yàlla demee ba nu jël maire bi, jigéenu Fass Boye yii yëpp liggéey la nu gëm. Ñu lay ñaan formation yi nga xamante ni moom la ñuy defal jigéen ñi, ñu dugal leen ci formation yooyu, former leen, ndaxte ñoo ngi liggéey di ñàkk a jariñu, waaye ku leen former ñu gën a avancer sa kanam. Waaye tamit du ma fàtte li nga xamante ni moom mooy wàllu pêche bi, te mooy wàllu nappa gi. Ku xam ni dëkk bi nga xamante ni nii moom la ñu nekk muy Fass Boye, ak li nga xamante ni moom lay génne lépp ci wàllu jën ak la sa aju, monsieur le maire, soo faloo ñoo ngi lay ñaan nga gën a taxawul na sunu quai de pêche bi, waaye nga gën a taxaw li nga xamante ni mooy pêcheurs yi. Monsieur le maire, bu la Yàlla defee ba nga falu tamit, Fass Boye dafa boole ñaar, mooy géej gi ak tool yi. Ku xam ne tool yi jamono jii li ñuy jànkonte jafe na torop. Ay saaku engrais ñu ngi koy jëndee ay 33 000 ak la nga xamante ni moo sa gën a cher. Ñu lay ñaan nga jàppale li nga xamante ni moom nga waaye mbay mi, parce que Fass amul marché boo xamante ni marché bu baax la. Pour gàttal, ñoo Moustapha Gaye mi ngi remercier képp koo xamante ni ku jege nga wala ku sore nga participer si li nga xamante ni moom mooy meeting bi. Ñu ñaan ñëpp nag bu keroog élection yaa ngeen jël bu bula bi, defar ko enveloppe bi, ñëw dugal ci urne yi 23, ñu civilé li nga xamante ni moom mooy suñu victoire. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah mbokki Fass Boye, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le maire Habib Fall ak délégation bi mu àndal. Waa Fass Boye, Saliou Gueye seen doom moo leen di nuyu. Su ma nee seen doom nag, dina am ñoo xamante ne ci jotaay bi leen xam ne seen doom laa, ndax maa ngi yaroo fii Kër Pa Egor, fa laa nekkoon. Maam Youssoufa Der di sama maam ak Aminta Ñang. Kon Fass gii laa dëkk, fi laa dëkk, duma fi gan. Lii nga xamante ne nag moom ngeen tànn ni Moustapha Gaye mooy seen njiit, mu teewal leen fii, choix bu baax la. Ndax tax ma xam ne choix bu baax la, Moustapha Gaye ñoo yarandoo fii, doonandoo tuut tànk fii. Su may wax lii, ñoom Onda ñi ngi may dégg, xam nañ li may wax. Kon ku ko xam laa, Mbay Sekk mi ngi may dégg, mënuma lim ñëpp, mais fii laa yaroo, xam li tax ma ànd ak monsieur le maire Habib Fall. Ma ne ko booy dem Fass damay teew, ndax li tax may teew mooy dama leen di wax ni leen fi ngeen teg seen baaraam foofu la. Parce que jamono bi ñu toll, ñun dañu sonn ci ñi ñuy dig di, dañoo sonn ci ñi nga xam ne dañ ne ba élection jot Ñu ñëw dinu yëkkati ay 10 000 ak i 1000 francs dinu jox. Ñun xaalis jëndunu. Non, ñun xaalis jëndunu. Bu nu xaalis doon jënd, kenn du nu fekk. Te man xam naa Fass, xam naa doomu Fass, xam naa ne ay liggéeykat la ñu am dignité leen, parce que li ma fi xam bari na. Dama leen a xam bu baax a baax, te xam naa ni ñi fi nekk nii nii, le 23, lii lu tuuti la ci le 23. Le 23 la monsieur le maire di xam kan mooy doomu Fass. Ndax li may wax làmbatuuma ko, xam naa ko bu baax, ndax fii laa dëkk, fii laa dëkk. Li ma leen di wax nag mooy fii ngeen teg seen loxo foofu la, bu leen fëkk jënd mukk. Li ma gëm man Saliou laay wax, ndax man dama gëm koo xamante ni dafa gëm boppam. Lan ngay gëm sa bopp mooy monsieur le maire Habib Fall mi ñëw na leen wax leen boppam, ngeen jiital seen doom. Seen doom jooju nag, ngir Yàlla ak yonante bi, siggal leen ko ci kanamu urne yi. Bu ngeen ko siggalee nag, ni ko yow li nga doon laaj Fass jox na la ko à 100%. Kon moom Moustapha Gaye mii ci moom la des ak monsieur le maire. Te xam naa ni monsieur le maire mi ma xam, Yàlla sunu borom laa koy seeral, du musa rusloo waa Fass. Yàlla na nu Yàlla sunu borom dimbali te cat bañ ñoo jiitu. Li ma gëm nag mooy li ma xamoon ci Fass, bu fi jógul te du fi jóg. Nit lan ñoo xamante ni kun ni yow la, yow la, mais suñ la wanee ginnaaw pare nañ ci yow, ndax ciment lan benn yoon la ñuy tooy. Te lii nag dañ ko war a valoriser le 23, incha Allah. Li ñu koy valoriser mooy teel a jóg. Même su ma dee dem géej jour boobu, ma teel a jóg dem voté ji, doo ko dem géej, ndax xam nañ ni ñun ñëpp lii mooy suñu sutura, muy géej gi ak tool yi. Jour boobu nan aj gaal yëpp leen neexe, gaal yëpp dañ ko war a togar ci kaw. Ñun ñëpp ñu dem voté ji massivement, massivement. Ñun ñëpp ñu dem voté ji 100 % kayit bu bula bi, ndax programme bi ci nekk, kenn ku mën di nekk fii ci turu Daaru Xudoos gis nga sa bopp. Te nag dafa li Xaadim di wax laay ñëwaat, dañu sonn ci fal koo xamante ni bu demee ba soxla nu rek lañ koy gis. Dañu war a fal koo xamante heure bu nu gestoo gis ko, li ñuy metti moo koy metti, ndax sunu doom la. Il faut ñu taxaw ci loolu. Maa ngi sant nag ñëpp, di sant sama bàjjan yi fi nekk, sama yaay yi aussi, sama papa yi, sama frère yi, sama sœur yi, ndax man fii laa dëkk. Kon maa ngi leen di ñaan ci màggu Yàlla rek, bu bis baa incha Allahu ngeen def ko ba mu baax. Jërëjëf Xaadim.
Asalaamaaleykum mbokki Fass Boye, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen remercier bu baax a baax ci dalal gi ak accueillir bi. Neex na, suñu xel dal na, ndax xam nañ ne Fass Boye dëkk la boo xamante ne bii, macha Allah, ci commune Darou Khoudoss daf ca nekk, da ca yor parti bu am solo. Ñu ngi nuyu monsieur le maire Habib Fall ak délégation bi mu àndal, di nuyu waa Taxawu Fass yëpp, jaarale ko ci Moustapha, di am mbette, di kontaan ak équipe bi mu àndal fii ci Fass. Ah, Moustapha nag, bu ñu doon wax ci moom tey ba ëllëg itam du doy. Nit ku dal la, nit ku baax la, nit ku mën a doxee conscience, te Fass Boye rek a ko ñor, te loolu rek la ñuy taamu ci leader. Man nag Fass Boye dama fi ñëw fii lu baree bari, muy ci wàllu mbéy mi, ci wàllu organisation yi. Mais dañoo ñëw fii rek, lu amul témoin baaxul. Dañoo ñëw fii ñuy réunion fii ci wàllu mbéy mi, fii ci mutuelle de santé bi. Ah, ñu ànd fi ak kilifa gu mag jóge Dakar ñëw fii. Mu dey ma ni ma: "Amadou." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ah, Fass Boye gi de, boo nekkee Dakar, boo ko déggee, boo ñëwee ba gis xar kanamu dëkk bi, da ngay yéemu. Te dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla, ressources yi mot na, am na mbéy mi, am na càmm gi, am na napp gi, am na lépp. Waaye li ko tee développé jaaxal na ñëpp." Loolu nag ñu gis ne ñàkk toppatoo ak càggante gi am ci leader yi, ñi xam ne seen bopp dong nga leen fi nekkal, loolu moo téye Fass Boye. Waaye nag Fass ñu nangoo liggéey lañu, ñu nangoo liggéey lañu. Defe naa ne mbirum carotte gi def nañ ci jéego yu mot sëkk, ndax ñun mosuñoo addu Mën a sunu kaddu mën a jot ci kaw. Waaye ren dañoo xamal ministère bi carrément dafa war a teel a arrêté. Maanaam buñ ne le 15 décembre lañ war a arrêté carotte gi, dañoo war a suivre liy wàcc ci local bi, ndax buñ ko suivrul aussi, bu carotte gi fekkante fii, carotte gi dafa làmmat. Yaakaar naa ne ren calendrier bi jaar na yoon, ndax bi carotte gi di wàcc fekk na carotte ba léegi jeex, béykat yaa ngi gis seen bopp, te incha Allah kanam la jëm. Di wax ne rek di leen ñaan aussi, waan yaa Fass Boye, ngeen am fulla. Ku leen jox xaalis lekk leen, mais bu le 23 janvier, carte bu bleu wii, Union citoyenne buntu bi, ngeen teel ko voté, incha Allah. Su ko defee ñu mën a dégg wiw ñu gañe. Yaakaar naa ne tey jii ku fi ñëw di nga xam ne tey jii Fass Boye wane na beneen kar kanam bu bees, ndaxte nag genn wàllu yaakaar gaa yi yëpp Fass Boye dàq nañ leen ci àll bi yëpp, ñu ñëw juux Fass Boye. Kon tey jii waa Fass Boye dàq nañ leen, kon fu ñu jëm? Tëri rek, tëri rek. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di yóbbante nuyoo nag suñu chef de village bu baax bi di Bamba Madiooy Boye ak kilifa yi nag ci dëkk bi ak imam bi. Ñoo ngi sakku ñaan ci ñëpp, di ñaanal suñu mbokk mool yi, ndax tolof tolof gi ñuy dund ci géej gi métti na, yal na ko Yàlla teggi. Yaakaar naa ne préparation yu am solo ak liggéey yu am solo ak idée yu am solo am na ci programme bi. Programme bi nag ñu ñoo ko gisandoo, boddi wuñu kenn, ensemble la ñu woote, ñëpp ñëw xalaatandoo, xàccandoo, doorandoo, ñu liggéey commune Darou Khoudoss, suñu commune jëm kanam. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki Fass Boye, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Mais avant tout damay laaj, ana ñan ñoo ànd ak Moustapha Gueye lay laaj? Ana ñan ñoo ànd ak Moustapha Gueye lay laaj? Affaire bi amul tiit de, amul ragal de, amul ñàkk jom de, fulaak fayda la de. Le 23 incha Allah. Ñu ngi nuyu bu baax Moustapha Gueye. Vraiment kontaan nañ ci mobilisation bi ni mu demee bu baax a baax. Di leen xamal ni DJ may ñu tuuti. Di leen xamal ni mel na ni Fass yeewu na, parce que Fass dañ leen a dugaloon ca benn ruq rek, kànnaare leen, kenn du wax, wala kuñ génne ci biir néeg bi soo bëggee wax ñu ñëw jox la xaalis nga noppi. Dafa mel ni Fass génn na ci loolu tey. Man nag samay kàddu fenn rek laa koy tënkee, parce que dégg naa démb ñi fi ñëwoon ay information ñuy wax ni monsieur le maire Habib Fall jàngul. Dañoo juum. Xamalal noo tax ñu juum? Sénégal boo xoolee 4 ans yi ñu passé, ki fi ëpp alal ñu di ko wax Serigne Mboup, daaw biñ ko estimé am na 400 milliards, te ci daara ji la jàngee. Kon ñi di Habib Fall jàngul dañoo juum, dañoo bari tappale te dañoo naa fekk. Sénégal nag pour mu développer, il faut ñu ko am, il faut ñu am xoo xam ni day jóge ci daara ji, jaar ci palais bi, dem ci jumaa ji, wala mu jóge ci daara ji, jaar ci mairie bi, dem julli ji jumaa la. Tant que loolu jële ñu ko, jële wuñ ko fi nag, problème yi du mus a jeex. Naafeq yi nga xam ni dañoo bëgg a gëmloo ni Habib jàngul, loolu bataille psychologique la. Des fois xale yi di ko wax ay bojo bojo lañ. Ñooñu ay bojo bojo lañ. Ñooñu laa la wax, ay bojo bojo lañ. Am leen fulla, am leen fayda, gëm seen bopp. Le 23 incha Allah, le 23 incha Allah. Ñëpp ama Cheikh Ibrahima Diouf nag moom day su xisee taxaw ci kanamu Habib Fall, monsieur le maire, day jël cëriñ gi teg ko ne Nekk benn jantal mara boo xam ni dañuy teg lépp ci yoon, tempo tempo. Le 23 incha Allah ñu gagné élection yi largement, am benn bañ am benn jafe-jafe incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ok, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbokki Fass Boye, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di leen balu àq te di leen bal àq. Mon frère Moustapha, vous avez gagné le pari de la mobilisation. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu xam ne nag tubaab dafay wax ni l'homme n'est seulement homme que quand il traduit ses actions à ce qui le différencie des animaux. Loolu mooy nit mënut a nekk nit ku nite fii ak xelam ak xalaatam màcc ko jëme ko ci li koy ràññetle ak bàyyi ma yi. Koo jox 7 at defalu la dara, bu la laajaatee du la defal dara. Kon boog war nañoo nekk ay nit ñu nite, xool ñi nga xamante ne dañoo sell, ñu jox leen suñuy carte. Tey nag may wax tuuti ak jigéen ñi, jigéen ñi Fass Boye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ni programme bi nga xamante ni moom la Moustapha Gaye def, monsieur Lo mi def ko, muy programme monsieur Habib Fall, le maire Habib Fall, dafa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax jigéenu Fass Boye. Tey ñu xam ni dañuy wax unité de transformation, di wax transformation fruits et légumes, waaye nag boo ñëwee Fass nga xam ne ñu ngi ci transformation di defar keccax. Kon lan moo ci des? Jàppale leen ci seen sin gi moo ci des. Lan moo ci des? Jàppale leen ba ngeen am ay kayit moo ci des. Lan moo ci des? Defal leen formation moo ci des. Lan moo ci des? Wutal leen ay financement yu adéquat moo ci des. Te loolu yépp nag dafa nekk ci programme le maire Habib Fall. Ñu xam ne nag tey bu nu leen jàppalee, jamono ji nga xamante ni yéen a ngi defar keccax yii, jamono joo xamante ni yéen a ngi koy jaay prix yu bon, tey fu mel ni Casamance, fu mel ni Gambie, fu mel ni Guinée, ñi ngi soxla keccax boobu. Tey kon lan moo ci des? Jàppale leen, boole leen ak ñooñu ñu mën di jënd seen keccax bi. Ñu xam ne aussi tey il faut ñu changer li nga xamante ni loolu lañ doon doxale. Tey toog ca mairie ba rek di xalaat di liggéeyal nit ñi dafa xewi. Da ngay ñëw ci nit ñi, toog waxtaan ak ñoom, ñu wax leen seen programme, wax leen li ñu bëgg, nga jàppale leen ci la ñu bëgg. Loolu mooy li nga xamante ni moo fi xew léegi. Kon tey ñun jigéen ñi, jigéen ñi Fass Boye, jigéen ñi Daaru Xuddoos, jigéenu Jogo, jigéenu Coxmaat, jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi yépp, dama leen di woo, dama leen di woo le 23. Bu nu juum, le 23 na bleu, couleur yu bleu yi lañ soxla. Nanu voté massivement la couleur bleue, nanu voté massivement Union citoyenne bunt bi pour mën a fal Habib Fall, waaye pour mën a fal Moustapha Gaye seen doom, Moustapha Gaye seen jarbaat, Moustapha Gaye seen xarit. Bu boobaa xar kanamu Fass Boye dina changé, waaye dina changé ci changé bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balu àq te di leen balu àq, di wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci mobilisation bi.
Asalaamaaleykum waa Fass, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci mobilisation bi. Ma ne maa ngi nuyu waa Fass yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax ci mobilisation bi, di féliciter suñu frère Moustapha Gaye ci mobilisation bu takku bi mu indi fii. En tout cas lii moom dafay gën a dalal suñu xel. Vraiment merci beaucoup Moustapha Gaye. Man nag maa ngi dëkk Daaru Xuddoos. Yàlla def nag mbiru politique moom musuma see dugg, waaye ren dama ñëw toog Daaru, xool candidat yi, xool Habib Fall, gis ni moom rek laa gis ci candidat yi koo xamante ni bii Bi mu nekkul dara, day jàppale waa gox bi. Ma xam ni kii buñ ko joxee lenge yi dina def lu ëpp li lépp daan def. Loolu moo ma jugal bi ma jàppale Habib Fall. Kon yaakaar naa ni kii buñ ko jàppalee, incha Allahu dina yóbbu fi ñu bëgg a bëgg, fi ñu bëgg a yóbbu suñu commune bi. Man nag Yàlla daf maa may, liggéey naa ci commune yu baree baree bari, ndax liggéey naa ci ay programme yoo xam ni Banque mondiale moo ko financé. Liggéey naa ci Banque mondiale, programme bu ñuy wax PNDL, muy Programme national développement local. Nekkoon naa directeur ARD bu Kaffrine. Kon xam naa mbirum collectivité locale. Te jàpp naa ni bis bu ñu falee bañ toog ak le maire Habib Fall, incha Allahu, fa ma daan jaar, fa ma daan liggéeyee ak communauté rurale yooyu, mën naa koo jaale ak sama dëkk fii di Daaru Xuddoos. Ndax la ma fa def ba commune yooyu développé, mën naa cee jàpp ba suñu commune bi développé. Ndax Daaru Xuddoos, booy xool, commune la bu am potentialité. Malheureusement nag, ñi ko yore woon, ni ñu ko yoree dafa baaxul, yooyu yore ñu dafa sellul. Kon ñun dañoo jàpp ni bu ñëwaatee nañ ko yore yore bu rafet, ba képp fiy juddoo, képp ku fiy màggee, ngay góor di jigéen di mag, di nga ba gis sa bopp ci commune de Darou Khoudoss bi. Kon daal ñu ngi ñaan ñëpp le 23 janvier ngeen votel la coalition Buntu Bi. Su ko defee Yàlla jox ñu mairie bi, ñu mën a changer li fi nekkoon, ba kenn ku nekk ci yéen mën a nekk ci dund gu baax a baax a baax, te mën na nekk lu mën a nekk la, incha Allah rabbi. Jërëjëf, maa ngi leen sant.
Waaye ka nga xam ne saa yoo ko gisee du ko laajte ci ñaar yi rek lay wax, moo xam ne la liggéey.
Na taxaw de bu mu jàll de.
Ci loo xam ne day jëmale Fass Boye kanam. Yaakaar naa ne nekk fi di xaritu ndaw ñi, di xaritu mag ñi, te Fass Boye kese ñor ko. Te yaakaar naa ne ku dul Moustapha Gueye di taxaw Fass. Kon yaakaar naa ne loolu jeexal na kàddu. Kon waa Fass Boye, ma bëgg ngeen tàccu ma Moustapha Gueye bu baax a baax. Waa DJ, nee na nga tàmbaliwaat son bi ci début bi. Mu dugg.
Buur foo nekk, buur, buur. Buur foo nekk, ñëw fekk ma fii, buur.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ci nekk jàppal ni jox naa la loxo, sukk naa sa kanam, remercier naa la nu mu gën a sore ci sama xol. Bu doon sama jëmm ji kese, aw ma fi woote fi dara. Bàyyiwu leen, bàyyiwu leen. Ñii bu ñuy xeex di xuloo sax du ma ko yëg, du ma ko fekkee. Loolu mënuñu ko fay. Maa ngi leen di delloowaat ngërëm, maa ngi leen di delloowaat ngërëm. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla bu ma leen war. Yàlla école bi 87 ba léegi mu ngi dox. Jot na mu am tur. Te Mama Mbaye moo ci gën a yey. Mama Mbaye moo ci gën a yey. Loolu incha Allah nañ ci taxaw, nañ ko dox ba Yàlla nañ ci dafa sutura mu nekk. Njariñ bi loolu di am nag dafa yomb, parce que dëkk boo dem tey si dëkk yu mag yi, ña ko sancoon, ña ko taxaw woon, jàmbaar ya ko fàkkoon, bu heure bu xale yi xëyee suba nañ gis seen tur ci miir yi. Heure bu ale xale yi bindee seen kaye daan bind seen tur. Loolu kese doy na teraanga. Te yaakaar naa ni Fass ameel nañu loolu Mama Mbaye, te incha Allah rabbi man Moustapha Gueye naa ngi taxaw ba loolu sotti incha Allah. Moustapha Gueye, soxna Nogay ak keneen ak keneen, yóbbu na leen si mairie bi, jox na leen ay poste, dawaluñ ko. Niveau bi dafa suufe, li tubaab naan le niveau du débat est très bas. Fas ñu woon a yendu fi yow foofu. Dañu bëgg ñu relever débat bi, ñu wax ci programme, ñu wax ci lan la ñu jot a def ñun ak lan la ñu fas yéene def. Waaye nag monsieur le maire, di ma baal, baaxoowul sax ñuy tontonte, waaye nag tey dinaa ko def nag, il faut ma tontu.
Bi ma duggee ci mairie Darou Khoudoss, ci conseil municipal bi, dañ ma dénk commission bu ñu tuddee commission éducation ci wàllu jàng bi. Soo ma xoolee, tim ma, xam sama démb, xam sama tey, naan Moustapha Gueye dafa incompétent ci wàllu éducation, c'est parce que yow da nga incompétent yow it. Wàllu jàngale, Yàlla moo ci dogal tey jëwriñ laa ci, jëwriñ laa ci, dépassé naa ci cadre taalibe. Su incompétence amee, dama koy tudd mu leer. Mbëggoor na ko wër ci na ko wër si ñi mu àndal, ñi nga xamante ni moom la ñu wóolu, ñi nga xamante ni tey depuis ba leen joxee nguur gi ba léegi, commune bi ñu ngi tellu si 7 ans ak genn wàll. Li ñu voté ci budget yëpp leen ko toll na ci presque 5 milliards. Boo dëkkee Fass Boye, soo dëkkee Fass Boye, da ngay toog man Fass Boye lan la diggante 7 milliards dugal ci biir Fass. 7 milliards mooy lan? Soo ko jëloon tey nga séddale ko village nekk ci commune bi yëpp, wàllu Fass Boye lu mu gàtt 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 laa la wax de, danañ ko teg ci entre 60 et 70 millions. Nga toog sa kër nga ni Magor ak waa këram, parce que man Magor laay waxal. Waa ji daf ni waxoon ne xale bu la du tooñee saaga la, da nga fay jël dem duma bàyyam. Magor mooy suñu répondant. Magor kan mooy sama répondant direct. Nga toog nga ni Fass Boye lan laa am ci 7 milliards yi, maanaam tey lan la ñu def, lan la ñu woote comme programme, comme bilan? Man dama naan zéro, bilan zéro, bilan zéro. Xam nga lu tax? Ñoom li ñu tuddee bilan tey tuddul bilan, du bilan wu municipalité, du bilan wu commune. Benn bi dama si ñëw mu leer. Fu ñu taxaw, li ñuy jëkk a lem, li ñuy jëkk a lim mooy CEM Fass Boye bii. Dama bëgg wax ji leer tey, dama bëgg wax ji leer laa leen wax. Dama leen wàllu jàng laa leen wax, man jëwriñ laa ci. Nit mënu ma si wax lu ma si xamul, nit mënu ci wax lu ma xamul. CEM bi, bi muy taxaw, dañ ci ñàkk ba def si suñu deret ak suñu xel ak suñu xol. Benn, ñaar, la fa nekk comme salle de classe mooy li fi meeru pël bi tabax. Tabax na ko mu am at kenn jàngu fa. Damay leeral rek parce que wax ci dafa bari. Tabax nañ ko ba mu am at laa la wax, kenn tabaxu fa, kenn tabax jàngalewu fa. Lu tax? Parce que dañu jàpp ni man seen opposant la, te dossier bi doon dugal pour école bi ñu ubbi ko, amoon naa ci responsabilité bu mag. Demande ba maa ko bind sama loxo jox Assane Boye mu signé ko ci turu Baye Madio Boye. Lu amul seede wérul. Directeur école élémentaire dina ma dégg, monsieur Seck. Lu amul seede wérul. Oustaz Saybata xam na ci dara. Ñu xam ni bu dossier bi jàllee, dinañ def ni Moustapha Gueye dana def récupération, ñu bloqué ko. Atu Yàlla école boobu tëjul. Loolu laa ci doon wax. La ca am comme table banc, daaw bi école bi ubbee, association professionnelle nekk ci dëkk bi, ñeent ñi joxe ku ne 250 000, muy 1 million. Assane Boye tekk sama loxo, ñu ne dañ koy jënd table banc. Dama bëgg mu leer, dama bëgg mu leer nañ, parce que wax ji dafa bari. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. 1 million de francs CFA. Dama ni 1 million de francs CFA la ay gor, ay association yu nekk ci biir dëkk bi leb teg sama loxo, ñu dem jënd Thiès. Ma paas ba yegg jënd si 30 table banc. Table banc bu ni ñu waroon ko jaayee 35 000 francs. May wax di wax di wax di wax ba waa ji jaayal ma ko 32 500. Table banc bu normal du jar moins de 35 000. Ba waa ji jaay ma ko 32 500.
Ñu takk table banc yi indi si école bi, xale yi jàng ci daaw. 30 table banc yi ñu séddale ko ñaari classe. Sa jamono jooju maire taxaw daan ni moom dana ci teg yeneen table banc. Ma ne ko table banc mënoo ko amee moins de 30 000. Ñu ni moom ko def nañ commande ba pare. Octobre daaw laa la wax, octobre daaw. Xaalis ba dugg na, avance ba dugg na. Table banc yi def na 13 mois doog a ñëw te du qualité. Loolu nag bëgguñu woon dugg ci détail yooyu, ci niveau de débat boobu, mais dafa jot yenn questions yi ñu ciy tontu parce que suñu responsabilité la. Na leer, clôture ba ngeen fa gis, mur ba ngeen fa gis, GCO ñoo ko def. Yooyu laa doon jéem a tontu parce que dañ ci toll. Beneen bi dama bëgg a wax, ñun incha rabbi su ngeen ñu dénkee commune bi, lan lañ ci fas yéene def, maanaam suñu programme. Soxna na koy am na lu mu ci brosse. Doyen mi nga xamante ni ancien directeur régional de développement la, te dama leen wax ni kuréel yóbboo mu jiite matul 10 ci Sénégal, donc du nit ku ndaw. Maanaam dama siy profité bi day wax ni man Moustapha Gaye ñi ma àndal da ci amul jëmm ju ndaw ci wàllu def, wàllu dindi, wàllu xam-xam, wàllu nas, wàllu nocci, surtout nag ci wàllu yéene. Ay jàmbaar dëkk laa àndal, ay boroomi xam-xam laa àndal, ay jàmbaar laa àndal, ay boroomi xam-xam. Li ci gën a neex nag si mooy si domaine yëpp, domaine yëpp foo ñu kupp ñu fay la, ñu ngi nii. Te bàyyi ñu benn dëkk ci commune bi, benn benn dëkk nag laa wax. Bi ñuy def suñu programme, bàyyiwuñu benn dëkk, xeebuñu kenn. Bi ñu investir suñu liste, bàyyiwuñu benn dëkk, xeebuñu kenn. Tey ci campagne bi, bàyyiwuñu benn dëkk, xeebuñu kenn. Fu ñu dëkk ñaari nekk fekk ñu dugg fa, fu ñu woo ñu wuy leen, xeebuñu kenn, parce que di loolu mooy principe bi ñu nar a jëkke jëtti jiite commune bi. Waaye nag damay yam si li nga xamante ni moo nar a concerné Fass Boye. Premier problème Fass Boye, monsieur le maire Habib Fall, jàmbaar nga de, wax dëgg Yàlla. Li may bëgg a wax, def nga si ba sonn, liggéey nga si ba sonn. Ku koy tàccoo tey, si sa barke la ko tàccoo. Kuy tàccoo li may bëgg a wax laa la wax, monsieur le maire, si sa barke la ko tàccoo. Li may bëgg a wax mooy lu tubaab naan état civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllu këyit. Bu ñu Yàlla mayee teraanga, bu ñu Yàlla mayee fal, liñ ciy def wax nañ ko ci suñu programme. Boo bëggee këyit, jaratul ngay dem ba Daaru Xuddoos, jaratul ngay yónnee Daaru Xuddoos. Bu ñu jógee Daaru Xuddoos, daañu teg programme benn centre secondaire ay ba jogo, benn bu Faas, benn bu Saaw, nit ñu yombal seen déplacement. Loolu dana tax ni bu sa doom juddoo léegi nga déclaré léegi, jarul ngay paas dem. Waaye beneen bañ cay teg, ñi nga xamante ni amuñu kayitu judd te bari loolu, sama doom bàjjen yooyu nekk ay magum jëm am problème kayit, di leen fas yéene incha Allah taxaw ci loolu ba problème kayitu judd dana jóge Fass Boye. Dama ni problème kayitu judd nañ fexe ba mu fi jóge fi, parce que it daan woote ay audience foraine. Ku koy def si commune bi nag man ka def mbind mbindeef bi moo la ko dàq. Ku koy def laa la wax ci commune Darou Khoudoss bii te man ka mbindeef bii moo la ko dàq. Loolu la ñu bëggoon mu leer. Tey buñ koy defit fa suñu ci xool ku ñu votel ak ku ñu votelul. Buñ xasee ba falu, ñu ni votel ak bu ñu votelul, ñëppay bokk yem su ñun, parce que du ñu jël ay kayitu julli jàmbur toog suñu biir kër di ko fa joxe. Lu garaaw ngoog. Su ma la neexee nga jox ma, su ma la naqadee doo ma jox. Te kayitu juddu yoo xamante ni audience ba depuis 2018 la woon, yooyu incha Allah nañ fexe mu jóge fi. Beneen bi, école Teeni Naar Daañu ci taxaw école Cinc. Beneen bi mooy école Lit Mbay, incha Allah daañu ci taxaw parce que dina yombal déplacement bi. Ci wàllu santé, dama leen bëgg a wax ni wàllu santé, 7 at yi ak genn wàll ñu fi nekk, Magor Kane ak waa këram dugaluñ fi piccim benn euro bu gën a ndaw, dugaluñ ko fi. Li fi doon dugg, fonds de dotation, fonds de concours buy jóge ci état, ñu koy jënd ay fourniture, ñaari cahier, benn ardoise, ñaari barre de craie, benn bic bleu, benn bic noir, ñun la am. Si moment boo xamante ni buñ la koy jox, dana fekk yow jënd nga ba dee. Loolu incha Allah, bu ñu Yàlla defalee jàmm, daañu def lu gën loolu, daañu gën a sori foofu, parce que bu nit amee école, kii am terminal am école rek, école Fass dina gën a mën noyyi bu baax a baax a baax. Jarul ngay teg programme naan dinaa créer école 2. Fass Boye nekkagul situation pour soxla école 2, déedéet. Noonu nag la nar a demee si wàllu santé bi. Wàllu santé bi, parce que monsieur le maire, dégg nga doléance waa Diogo, tabax nañ ko ba pare depuis 3 ans, fonctionné wul, ubbiwuñu ko, doxul. Te loolu incha Allah, bu ñu Yàlla defalee jàmm, nañ ko ubbi, nañ ko doxal, nañ ko fonctionné, mu yombal déplacement bi, du jaratu jóge Diogo ba ñëw Fass di fi fajoo si. Loolu aussi suñu programme la bokk. Beneen bi dama koy wax, Fass Boye, kër goo dugg dafa set wecc, macha Allah. Waaye nag bu ñu waxantee dëgg, dëkk bi dafa salte. Responsabilité maire la. Dëkk bi bu setul rek, maire mooy responsable, keneen responsable, parce que moom moo war teg ay conditions, waxtaan ak waa dëkk bi, daan leen ñëw mbalit mi na leen ci wax, ramassage bi yomb. Parce que loolu nag état moo ni ko aw ma jot, aw ma man-manu kàttanu di liggéeyante ay mbalit yu jóge ci kër, defal ma ko. Bañ fi faloo ba léegi amul benn programme bu jóge ci mairie bi ñëw tegu fi ci wàllu mbalit mi. Mbalit mi am na fuñ ko def, bërëb bañ ko war a def xam nañ ko bu baax. Depuis 2000 ba 2016 la woon ba léegi, mais benn saaku mbalit mësu ko fa sotti. Te loolu bu ñu Yàlla dénkee mairie bi, incha Allah, ci lu ñuy taxaw ci urgence yooyu lay bokk. Beneen bi mu nekk question bu doy waar, wàllu suuf. Wàllu suuf, programme bi ñu dëkk, programme bi ñu taxawal, te biñ koy def ay jàmbaar taxawal ko, ay boroomi xam-xam, te doyen Lo miy jiite woon defar bi, programme boobu lan la wax ci wàllu suuf si? Li ñuy jëkk def mooy taxaw seetlu, taxaw seetlu suuf si ñu leen dénkoon fu mu toll, lan ngeen ci def ak fa ngeen ko def fu mu doon. Loolu moom mooy premier problème bi ñu njëkk a def. Ñaareel bi, damay wax ni fuuf suuf mooy alal joo xamante ni du yokk mukk. Te Fass Boye tey ku koy gérer te xalaatoo suba, xale yi nga tey ta wax tey am nañ 10 at, dañu am 20 at, 30 at, 50 at, sa xel gàtt na lool. Wàllu suuf soosu nañ ci taxaw ba ku ci nekk lu cañ cay def di nga sa gis sa bopp, parce que la fa amas néew, la fa desoon as néew, seetaan nañu laa dama ni dañoo seetaan ci sàggante, seetaan ci sàggante ba mu nekk dëkk bu bees. Te loolu moom incha Allah lu ñu taxaw la, lu ñuy wax la. Dama si doon lekk wàllu marché bi, am na ku ko junj sànq. Borom tool yi ñu ngi def leen war, ñu ngi liggéey, liggéey bi macha Allah mi ngi nangu. Waaye li si des mooy problème marché. Problème marché tey moom la commune bi am, problème marché moom la Darou Khoudoss am, problème marché moom la Fass Boye am. Affaire marché moom incha Allah bi si programme bi nañ ci gën a taxaw bu baax a baax a baax ba dañ am ay marché yu mag, marché yoo xamante ni foo toog Sénégal di nga ko dégg te di nga jox, di nga am toujours envie ñëw seet la mooy marché boobu. Parce que nit bu dugg ci dëkk bi rek yokkute ci dëkk bi, parce que nit dugg ci boutique jënd fa dara mu doon teraanga waa dëkk ba. Beneen bi balaa may jeexal muy wàllu voie publique bi. Boo duggee ci dëkk bi jaar ci tali bii nga xam ne c'est le désordre total. Loolu moom incha Allah lu ñuy taxaw la. Tali bi moom nañ ko dégager, nañ ko defar ba mu gën a naat, nañ ko taxaw, li ci war nañ ko ci def. Waaye nag mënuñu jël fi nit ñi jaar, nit ñi di fa teg aussi tamit seen i bagage. Loolu moom waru ma nekk. Te normalement lii question waxuma sax, mais question sécurité la, dafa nekkul lu wóor.
Fass li fi jaar si oto ay gros porteurs lañu, te waruñu am sàggante goo xamante ne dañuy bàyyi ba musiba am, ku ne di ub sa gémmiñ naan déedéet, ñun duñu gouverner noonu. Damay jeexale rek li taxoon ñu jox jëmm ji kàddu gi, muy soxna Nogoy, wàllu formation ak wàllu financement ci wàllu jigéen ñi. Li ma leen di wax dafa tuuti, amul ku ko ci man. Dama ni sànq nee naa leen man ñi ma àndal ay ndaanaan lañu sotti lañu, te su ma nee leen ay ndaanaan sotti lañu rek, ay ndaanaan ñu sotti lañu. Wàllu formation, wàllu financement si wàllu jigéen, ci boor yëpp nag, ci boor yëpp yëpp yëpp, pare nañ ci pour taxaw si pour defar mu gën a mucc ayib. Li ñuy jeexalee mooy dañuy jégalu ci guddal bi, mun woon ñàkk, mun ñu ko woon bañ a def. Di ñaaxaat ñëpp rek. Wàllu sport bi dama fàtte, ngeen baal ma, Xaadim bi ma ko permettre. Sport bi, li ñëpp wax ni ñu dégloon te xam nañu lépp li ñëpp wax. Candidat bu fi jaar nee nga da nga miire terrain bi. Xaadim, ñun li ñuy def mooy ëpp miire terrain bi. Terrain Fass Boye bee du yem ci xottu mur kese, du ko centre lay doon. Terrain ba centre lay doon, lu weesu mur la, parce que àdduna moo toll foofu. Sport bi du fo kese léegi, business la, xaalis la. Te waxoon nañ ko de aussi, suñu programme, Yàlla dafa defal commune Darou Khoudoss lu mu defal lu commune yu bari. Dañoo ubbee ku si géej gi ba mu doy, ñu mën fi defar yeneen pratique de sport comme bi si Soko bi. War nañu tegal nawetaan boobu programme boobu. Xaadim, war nañ ci réfléchir, te yaakaar naa ne sax am na ñoo xamante ne déjà am na ay propositions yu ñu ci def. Te incha Allah bu ñu Yàlla defalee ba ñu gagné loolu nag, dañ ci ñaanaat ñëpp, ñenn ñi ñaanaat ñëpp. Ku ci nekk na nga yeesal sa ñaan, na nga yeesal sa dox ni incha Allah Yàlla nañu Yàlla defal ñu gagné, Yàlla nañu Yàlla defal ñu gagné, Yàlla nañu Yàlla defal ñu gagné. Ndam loolu buñ ko amee, Yàlla na doon njëriñu dëkk bi, Yàlla na doon njëriñu Fass Boye, Yàlla na Yàlla doon njëriñu commune Darou Khoudoss bi yëpp. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen sant. Incha Allah rabbi di leen jox rendez-vous beneen yoon. Xaadim, kontaan naa, maa ngi jégalu bu baax a baax. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Nañu ñi ko yore formation, ku koy wax tuddoo ci Aïda Cissé doo dem, ku koy wax tuddoo ci Nogoy Diop doo dem. Mais nag duñ leen formé bàyyi leen de, duñ leen formé bàyyi leen kon formation bi day niil. Dañ leen di formé teg leen ci yoon wi, dañ leen formé ba formé leen ni ngeen war a nekk ci kër yi. Kon yéen waa Fass, na seen xel dal. Xale yu góor yi maag yéen la, xale yu jigéen yi maag yéen la. En tout cas le 23 daal na leer. Gars yi, mën ngeen leen a may tuuti rek. Bu ñu demee daal, mën ngeen leen a jox 10 yi rek, ñoom ñu séddoo ko, ñun ñu jël 90 yi. Loolu la laaj, loolu la laaj. Affaire bi leer na ba pare. Gars yi dañu tourné dem ñibbi seen i kër te bàyyi ñu dem suñu dem. Liñ doon laaj leer na. Citoyen bunt bi moo mën a yore commune bi, moo mën a defar commune bi, ndax am na équipe bu ko mën a defar vraiment. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo le 23, yéen ñëpp, balaa heure bii rek na oto yi départ, yii wuti Kër Mor Fall, yii départ Fass Boye, ñu daje Darou Khoudoss. Leer na ba pare. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment mobilisation bi rafet na, neex na. Sant nañ ci bu baax, sant Moustapha Gaye ak ñu ci àndal. May sant délégation bi ma àndal. Boo limee da ngay juum, mënoo lim ñëpp. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Moustapha Gaye, maa ngi lay dénk sama rakk bi fi nekk nag, bu ñuy wax Ndak Diallo. Sama rakk la, sama lépp la, dénk naa la ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf waa Fass, merci.